Salaamaaleykum gars yi, yéen a ngi waaj projet yëngu bi. Ah, tey dama bëgg freestyle quoi. Tey dama bëgg freestyle, dama gëj a freestyle, yaa ma gën a xam. Waaye ma may leen benn freestyle, jox na ma don.
Li kéwél ak bëy di daw ba bañ génne faat ko laa génne sama xel ba jël jëmm ji jox ko. Kon wax ma lan laay tiit bu dee dee laay àndal mooy faat may kiil jox la sa bopp nan laan wékkal négas defal tekk xeeru géej du suukar bekk te nga jaar ma nii las ki nga nekk fii. Album single mooy ki leen ci mën mën seen baay dooli ci placé naay bomb fi ma toog ak yéen jekki dem force sori bës tëb bombardé leen kenn du des te yax du des bi gëleen rey mais saagan ngeen damay fees te du ma diis ni carte mémoire bu di ba riis damay dóor.
Kor weeru góor mu góor mu jigéen ku ko ci farataal ne ko kor joor ak joor ci ngay laale tuyaaba mor seen mor leer comme or wax ju baax jàmm ju sax.
Yàlla booy lebal lebalal gone, waaye booy fayu nekk fayu si mag ko omo lu may xaar pour jublu si ñoom ñu xaabaabal looloy fi ñàkk xol jeex na lool waaye rongo du tox dundu bi jeexagul fi bi benn la fokk tel bi doon yari bakkan te léegi pot bi daa mokk doxal rek te dem te bul mës a fàtte ki si doon jàpp bu bët bi daa xonq.
Ali Last King.
As gor kenn du ko gëdd rek yaral.